Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina wa maulana Muhammad xayru xalqullahi wala alayhi wa sahbihi wa sallama taslim. Subhaana zil mulki wal malakut, subhaana zil izzati wal jabarut, subhaana al hayyi lazi la yamuutu, subuhun qudus rabbul malaikati wa ruux. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaar ndokkeel ñëpp, di leen béyee bu baax, di leen mbégte teewaat ci chaîne bi, fas yéene yaatal beneen tolluwaay. Ñu waxtaan si la drogue, muy xeetu sineebar yi nga xam ne jaam ni koy yittewoo di ko jëfandikoo. Ñu si waxtaanee tey nag mooy ñaari buntu, mooy drogue active ak drogue passif la. Mooy loolu dinañ si ñëw incha Allah. Ñuy siyaar ñëpp, di ndokkeel, di siyaar techniciens yi nga xam ne ñoo gérer chaîne yëpp, di gën leen bu baax. Di wax ne nit Yàlla daf ko bindee, wàccee ko si ko suuf. Nit nag, ginnaaw bi ko Yàlla wàccee, dafa am ñi ñoo xam ne de nature dañoo faible, te Yàlla nit dafa soxla concurrence. Ñi dafa bëgg a mbëkkante, nit dafa bëgg saa su nekk xëccoo, nit dafa bëgg saa su nekk di jiitu, saa su nekk moom la ñuy joxoñ, moom la ñuy tagg, mooy romb. Bu dee sport day soxla di devancer ñëpp, bu dee politique day bëgg di wax a wax ba tiim ñëpp. Tiim boobu mu bëgg a tiim, ah kat bi nga xam ne moom la soxla si njiite, si feeñ, si tàkk, si kawe. Moo tax am na ñoo xam ne boo amul patience, comprendre, wala boo gëmul Yàlla, dafa am lu ñuy utiliser. Ñu bëri dal na star yi bëri, si ay waykat, si ay politiciens, si ay sëriñ sax, ay kilifa yoo xam ne pour ñu mën a wax Yàlla, pour ñu bañ a am complexe, fu ñu utiliser drogue pour mën a feeñ. Fes bi ñu bëgg a fes nag moom lañ fa dugal, te loolu ma xamee Iblis la. Ndax Iblis lim doon mooy saa su nekk boo yittewoo dara, day moom foo jaar dina dugal loxoom si li nga bëgg. Bu dee jigéen nga bëgg, dina ñëw indi la ay xel, ay yëg-yëg yoo xam ne dina la branché ba nga teggi Yàlla. Su dee cër nga bëgg, dina indi ay façon jëf, façon jubluwaay, façon xalaat yoo xam ne dina la topp ba teggi loolu Yàlla. Moom loolu mooy liggéeyam. Kon nag ndéem nit nag dafa bëgg a fes, bëgg a jiitu rek, bëgg a tàkk rek, bëgg a xëccoo, lu ñëw day bëgg a jiitu. Moo tax te amoo kàttan bi, amoo sañ-sañ bi, amoo alal bi, amoo am-am bi, foo jaar di nga teggi yoon, dugg fa war a dugg. Kon nag drogue foofu la génnee. Moo tax ñi di soxla saa su nekk am lu ñu dolli si ñoom pour mat. Nit ñi nag boo nee drogue, ñoom drogue yi lañ xam, mooy drogue active yi nga xam, maanaam moo xam lu ñuy tux la, bëgguma tudd yenn tur yi, yaa ngi dégg, wala alcool booy naan mu lay yokk xalaat, wala mu lay fàttaloo yenn yi, nga mën a nekk si benn monde, moo xam monde créatif da nga fay créer, wala looy mu yokk si imagination, te li nga foog da nga foog ne day defar, waaye bu ñëwee si kanam xam ne da lay yàqal. Wala ay cocaïne, yaa ngi dégg, ay drogue dure, comprendre, ay ecstasy, yaa ngi dégg, ay héroïne. Ñii ñi loolu lañ jàppee drogue. Loolu nag mooy drogue active quoi, mooy drogue bi nga xam ne ñi nga xam nañ ko, boo xam ne boo ko laalee day def influence direct, ndax da nga koy tux wala nga piqûre ko, wala looy naan ay comprimé wala ay poudre yooyu noy, yooyu day def influence direct sa cerveau bi. Ndax drogue yëpp si cerveau lay communiquer. Nit lépp luy laal jëmmam rek day communiquer cerveau bi, soog a def influence si sinitam wala si musculum wala si xalaatam wala si lenn. Loolu nag du saayir, waaw, ndax lépp lu war a xew si suuf rek foog ndigal bi jaar si kaw ba pare. Loolu moom ñi yéegi si Yàlla xam nañ li may wax. Amul dara luy yëngu si suuf, du xob buy dagg, di karaw buy wat, lu dul si ndigalu Yàlla. Kon nag ñi gënee si Yàlla xam nañ fa la Yàlla boobu toog si nit, fa la Yàlla boobu feeñ si nit, ba lépp lu war a dox rek foog mu am si ndigal ba pare, foog ndigal bi wàcc pour loolu mën a dox. Drogue active boobu la ñi xam. Drogue boobu la léegi indi mooy li ma doon wax, nit xëccoo bi mu bëgg a xëccoo ak jiite bi mu bëgg rek, moo tax foo jaar ñu boole lu si bokkul. Te foofu dalay indil dépendance, maanaam su dee chaque jour boo laalee lii dina la jox lii, soo laalee drogue bi sa xel dina gën a ubbeeku, boo laalee lii sa way day gën a neex, doo doom kem complexe, day yokk sa xel, day yokk sa puissance physique. Am na sportif yoo xam ne dañuy utiliser drogue pour lan? Yokk seen performance physique, maanaam yokk seen kàttanu jëmm, yokk sa doole jëmm. Kon nag da nga siy dépendre. Loolu nag mooy dépendance. Dépendance boobu nag moo baaxul. Avec le temps daa am lu muy rey si yow, ndax Yàlla si nature nit, si bi mu lay bind, bindeewu la noonu. Yàlla dafa bind nit si nature. Loo soxla am na foo ko war a jëlee si nature bi, moo xam ay garab la, moo xam ay xob, comprendre, wala effort yoo xam ne boo koy def dina am lu mu yee si yow naturellement. Soo doppee woon nag boole si boor, moo ñu tuddee ko dopage. Moo tax crime la, crime dañ koy criminaliser si sport, si lu manti doon. Nit nag bu ñu demee ba jël dara ne crime la rek, kon xam nañ ne baaxul. Yaa ngi dégg, ndax performance bi nga yor du normal ak ñeneen ñi, kon da ngaa tricher. Te tricherie ak sàcc a utiliser dara pour romb ñi te du nature, loolu ci tricherie la. Te tricherie mooy sàcc, mooy naxaate kat, te loolu Yàlla nangoo ko. Beneen bi mooy Yàlla moo ne lépp lu yàq jëmm nangoo ko. Yaa ngi dégg, Yàlla bi mu nee sa jëmm ji, nit dafa war a sécuriser jëmmam, na sa jëmm ji li nga soxla, lii ne si xaal bi soxla jëmm ji dafa bëri. Moo tax nit jinne buy dugg nit lay dugg, bu duggee si nit toog, boo ko génnee mu bañ, ay at boo ko génnee lu bañ, ngay xeexam moom di yóbbu sëriñoo sëriñ. Lu tax? Ndax ñoom ñëpp jëmmi nit lañ soxla.
Jëmm nii nag kawe na kawe boo xam ne boo àggul si yenn maqaama doo xam lan mooy valeur u jëmm ji. Moo tax suñu gisee kuy sàgganee jëmmam di ko fooyee, da nga xam ne kii xamul fu mu jëm. Ndax am na ruux yoo xam ne ñu ngi si xaaru Yàlla bi, barki laa ilaaha illallah, ay siècle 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 di war jëmm bu ñu dugg te amuñu ko. Yow nag Yàlla jox la jëmm jooju, jëmm ji nga xam ne moo gën a tedd si lu Yàlla bind. Lépp lu Yàlla bind moo sut mooy sa jëmm ji nga yor yow. Yaa ngi dégg, nga foowee ko. Boo dee nag da ngay utiliser ay drogue, ay sàngara, ay yeneen feetu naan, topp ko topp ko, ndax loolu laal rek dafa am lu muy def si yow, di yàq sa xol, di yàq sa dënn bi fi nga sa nooyikaay, di yàq say sidit, di yàq say cellule, di yàq say esprit. Yàq boobu la Yàlla doon bañ, moo tax mu ne laa tufsidu fil ardi, bu leen yàq suuf si. Suuf soosu nag mooy sa jëmm ji. Suufu saar bi nag mooy suuf si ñuy yàq, di reyante, di guerre, di defante yu bon. Waaye suufu baatin na xaqatan mooy sa jëmm ji. Kon nit warul yàq suufam. Kon drogue lu araam la, lu Yàlla tere la. Waaye bu demee si xel mu sell tamit xam ne demul fenn, maanaam boo ko utiliser si ñàkk nga jëm, si perte nga jëm. Kon nag drogue boobu mooy drogue active. Li ko indi nag mooy fitna àddina, métti di àddina, xëccoo yi soxla ñi ñi bëgg a xëccoo, bëgg a jiite, ak métti di am na ñoo xam ne ñàkk attan ak ñàkk muñ ak jaaxle bu métti moo leen fay dugal. Yaa ngi def foo ñuy jéem a évadé wu ne nit dafa am ñaari monde. Nit bu ñëwee si monde physique bi mu tàng si moom, métti si moom, mu tar si moom, bu amul solution day jéem a évadé wu. Bu jéem a évadé wu nag, drogue yi moo leen dimbali. Bu ko defee bu ñu toxee wala ñu naan dañuy plané ne beneen monde. Plané boobu nag pour ñu mën a fàtte réalité yi la, dañuy bañ a dañuy maanaam réalité yi ñuy dund yi métti yooyu la ñuy bëgg a fàtte kut ko kut, moo la ñuy dem làqatu si monde boobu. Genre drogue boobu genre làqatu la, waaye nag au fur et à mesure nag li muy yàq si yow moo ëpp, te day def ay illusion. Da ngay dem di gis loo xam ne saa li ngay gis ali réalité bi du benn, li ngay foog réalité du benn, loolu nag baaxul. Drogue passif nag moo fi bëri, dañuy xam ne drogue passif mooy lan. Nit ñi boo drogué woo dañ naan kii drogué la, xoolal mandikat bi, yow kii di mandi est-ce que tane am na koo xam ne drogue passif mooy li nga xam ne nag drogue boo ko xamee rek mooy li nga xam ne da nga see dépendre, di nga dépendre ba mënoo si contrôler sa bopp. Am na koo xam ne jigéen mooy drogue am, ndax drogue mooy li nga dépendre di. Am na ko bu amul jigéen day feebar, bu amul jigéen jaroon na koo fen, jaroon na koo dem si sëriñ fay liggéey pour liggéey nit, jaroon na koo sàcc, jaral na koo def lu nekk pour jigéen. Kon kooku lii drogue bi jaral kële moom jaral na ko lu garaw. Kon moom mu ngi si drogue bi, ndax fii yaa ngi dépendre si dara, loolu drogue la si yow. Drogue bii di agir na sa jëmm physiquement, nga xam ne da nga koy laal léegi mu agir, loolu drogue actif la. Drogue passif nag mooy li nga xam ne da nga see dépendre te doo ko bàyyi xel. Jigéen am na ñoo góor yoo xam ne jigéen mooy seen drogue, am na jigéen yoo xam ne góor mooy seen drogue, am na ñoo xam ne xaalis seen drogue la, am na ñoo xam ne oto seen drogue la, am na ñoo xam ne cër seen drogue la. Maanaam lépp loo dépendre rek nga soxla ko sa dund gi ba amoo si contrôle, jamono jooju tu es dépendance de ça, loolu drogue la si yow. Loolu mooy la drogue passive, mooy li nga xam ne da see dépendre, moo xam góor la, moo xam jigéen, moo xam alal, moo xam way, moo xam lu mu mënti doon, loo xam ne da see dépendre ba amoo si maîtrise ba mu jaral la lu nekk. Wallahi lazi laa ilaaha illa, loolu drogue la si yow. Drogue passive la, drogue boo xam ne day dund si yow mais doo ko bàyyi xel. Moo tax kee ngay joxañ naan drogué la, yow tamit drogué nga bu wér, ndax moom daa drogué wu si drogue yële ñuy xam pour am fu mu dugg. Waaye yow nag am na loo xam ne boo ko amul sa dund da ngay jaaxle, da nga koy yitewoo sa dund bu wér ba amoo si contrôle, kon loolu drogue la si yow. Kon drogue passive boobu nag daf ñoo sonal. Yaa ngi dégg, fii koo fi gis am na dara lum dépendre bu wér. Moo koo gis muy kërti kërti am na lu muy war. Xool jigéen ñi li ñuy def seen jëmm yi drogue la. Jigéen ñi li ñuy naan muy neewee seen yaram boo drogue la la. Yow ak kii di naan fee di yàq yaram yam rek. Yaa ngi dégg, yow piqûre bu ne piqûre nga ko pour yokk sa xeesal, pour yokk sa yaram, pour yokk sa forme. Après à la fin loo soxla pour góor bëgg la kese, góor kese kese moo tax nga yàq sa jëmm ji yëpp. Te yow temps bu ndaw nga si am, sa taar boobu temps bu ndaw la, bu paree après loo si am ay cancer, ay tuberculose yoo xam ne doo xam fu mu jógee. Yaa ngi dégg, ay cancer du peau, façon feebar bu nekk da lay dab si lan taari àddina bu ndaw. Kon yow loolu da nga dépendre système boobu, loolu drogue la si yow. Ngis góor yi tamit am na ñoo xam ne tamit jëmm tamit drogue la si ñoom. Foo leen fekk ñu ngi si salle, ñu ngi naan comprimé, ñu ngi piqûre, ñu ngi naan protéine, lu nekk la ñuy utiliser pour lan? Yokk volume, pour yokk masse, pour jigéen ñi bëgg la. Yaa ngi dégg, dugg na fii, génn na fii, après loolu soxla yow tamit drogue la, da nga see dépendre. Kon koo fi gis fii muy dox rek am na loo xam ne mooy bakkanam. Loolu nag nga xam ne bakkanam te amu si contrôle, loolu drogue la si moom bu wér. Te nit Yàlla bindee ko noonu, nit lenn kese la war a jublu mu jaral ko lu nekk muy borom bi. Loolu lañ Yàlla sax sant, fafiru ilallah, daw leen ngeen jublu seen borom Yàlla kese nag mooy li nga xam ne bu doon man drogue la, bu doon mandi la, kon ñun dañoo mandi si Yàlla, waaye dañoo drogué si Yàlla, waaye dañoo jeex si Yàlla. Kooku képp, ndax kooku mooy li nga xam ne mooy ki nga xam ne jaayante moom jublu ko daray lor amu si, amul lor, moom léppam njariñ la. Wallahi lazi laa ilaaha, jublu Yàlla, bëgg Yàlla, Jeex si Yàlla, di jéem si Yàlla. Te Yàlla boo ko jubloo da ngay baax, da ngay doon ko baax, da ngay doon ko sell, da ngay doon ko tabe. Jikko yi baax yi day wàcc si yow ndax da ngaa jokkoo leeru borom bi. Kooku mooy ki nga xam ne soo ko bëggee, boo ko jubloo, lépp loo def si moom rek daree lor amu si, lépp njariñ la. Waaye ku dul kooku, leneen loo bëgg laa lu dul Yàlla, leneen loo topp lu dul Yàlla, soo jaaru si yoon bi di nga dépendre si lool, te boo deful naa si lool ngay mujjee. Lépp lu fay génnee daf lay lor. Ñaata góor ñoo yàq seen dund, xaru, suicidé wu, doon ay mandaar yi, doon ay alcoolique ndax jigéen, ndax dépendance bi nga tax. Ñaata nit ñoo dof laa wax, dof, liggéey nit mu dof ndax jigéen, jigéen bàyyi leen ñu dof. Ñaata jigéen tamit la seen dund yàqu ndax góor? Ñaata nit la seen dund yàqu ndax alal? Ñaata nit la seen dund yàqu ndax teraanga, ndax njiite, ndax cër? Kon loolu nga dépendre lépp, à la fin fi mu la yóbbu mooy lan? Sa dund gu yàqu rek, ndax li nga soxloon amoo ko, soo attanu amoo tawhid, gëmoo Yàlla, nga sànku, doon alcoolique, wala nga doon ku dof, wala ngay dund dund boo xam ne dee nga ba pare. Maanaam da ngay dund si biir ñi, mais addina bi yëgatoo fi dara, bëggatoo fi dara. Te leen di loo mooy dépendance. Kon nag ñaari xeetu drogue yooyu yëpp Yàlla gërëmu ko. Moo xam drogue gu saayar ba utiliser pour li ma doon yaatal sànq yëpp, loolu yëpp faiblesse la. Loolu ku manqué moo koy def. Ku mat ci Yàlla dëgg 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 soxlawul drogue pour nekk, soxlawul drogue pour ñu naw ko, soxlawul drogue pour yëkkati ko, soxlawul drogue pour ñu yëkki la, ndax xam ne ni yëkkati ko tàkk jiitu cër lu waay soxla, xam na ne xam na si loxo ki mu nekk muy loxo Yàlla suñu borom. Li mu yittewoo Yàlla koy laaj, def li war a def, li war a am, lu warul am nag mu xam ne noonu la ko Yàlla attee. Kooku ku gëm Yàlla lay doon te nangul Yàlla. Jëmmam ni ko Yàlla bindee daf koy neex, xam ne Yàllaa ko sàkkee noonu, bu ko neexoon mu def ko lu ko neex, te xam ne jëmm lu mu taaru taaru demul fenn, suufa yi mujjee lekk rek. Kon jarul yàq, jarul naan comprimé bu nekk, jarul piqûre lu nekk, jarul dugg si lu nekk. Lii la Yàlla bindee daf lay neex. Teewul nag lépp loo mën a taaral sa jëmm, lu Yàlla gërëm def ko, waaye nga yem na fi la Yàlla yem loo. Kon ñooñu mooy ñi nga xam ne sàmmante naa seen borom, waaye sàmmante naa seen jëmm, te nga xam ne suñ jëmm ji Yàlla jox moom ñu ko, dañu ko lebal. Cër bu nekk Yàllaa ko moom, moo ñu ko jox, te bés ak ñëw dina nangu lépp. Allahu axrajakum fi butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an wa ja'alna lakum as-sam'a wal absaara wal afidata la'allakum tashkurun. Yàlla nee na bi ngeen génn seen biiru ndey, Yàlla moo ñu sàkkoon. Mu ne bi ngeen génn seen biiru ndey amoo leen woon dara, xamoo leen dara. Maa leen jox dégg, jox leen gis, jox leen yëg, jox leen xalaat. Li mën a mooy ngeen sant ba. Kon nañ xam ne moomuñu si jëmm yi, Yàllaa ñu sàkk, dafa suñuy jëmm, jox ñu xel, jox ñu xol. Li mu bëgg nag, lii tax képp mu bind ñu mooy ñu xam ko, jaamu ko. Ginnaaw xam ko, jaamu ne li la duñu am bénéfice la. Ñu santee ko Yàlla, gërëmee ko Yàlla. Teewul ñu yëngu si àddina comme ñëpp, yittewoo xewal àddina, waaye xam ne alaxira muy dëgg. Anzur kayfa faddalnaa ba'dahum alaa ba'din wal aaxiratu akbaru darajaat wa akbaru tafdiil. Yàlla nee na àddina maa gën a nante, foo kii gën laa taaru nag Yàllaa ko def, foo kii gën laa am Yàllaa ko def, foo kii gën laa siiw Yàllaa ko def. Mu nee na waaye gën a nante àddina ba amul solo, li am solo mooy wal aaxiratu akbaru darajaat. Mu ne li am solo mooy allaaxira moo gën a kawe, moo gën a yey si xëccoo daraja, waaye moo gën a yey si xëccooy leer, waaye moo gën a yey si xëccooy ngeneel. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu ngi siyaar di ndokkeel ñëpp. Yàlla defal ñu dégg, defal ñu topp, defal si maqaama, defal ñu leer, defal ñu jàmm nag, musal ñu si lépp loo xam ne bu ñu ko utilisé daf ñuy lor ci saa si baatin. Barki ne maam loxo iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.